Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al Mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala Ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyo yi ak ziyaar yi al xalifatul am li tariqa al muridiya, as sayx Muhammadil Muntaqa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naal ci lislaam ak yoonu murid mu eggale yëpp te ñaanu ko ak moom. Di ziyaare mbooleem jullit ñi ci feet gu mag gi nga xam ne ci lañ génn, di yawmu Asura, di bisub tam xarit, di ndokkeel mbooleem jullit yet ci at mu bees mi nga xam ne ci lañ dugg, di atum jullit, di atum lislaam, di 1442. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ñu ñu dundal ko ci ni nga xamee ne noonu la ko bëggee, te at male jàll di 1441, lépp loo xamante ni defoon nañ ko ci ay njuumte ak ay rëcc-rëcc, moom suñu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu ko ci yërmandeem. Ñuy xam ne doomu aadama moom ak dundam noonu lay doxee, day dund ci jamono joo xam ne saa bu am at jàllee mel na ne ak dundam am na ci lu ci wàññiku, waaye saa bu am at jàlleet mel na ne tamit am na ay jëf yoo xamante ni yóbbaaleel na ko ak i wax yoo xamante ni yóbbaaleel na ko. Su doonee lu baax, na sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom mi ko may mu doon jëf loolee wala mu doon wax loolee. Su doonee ab safaan it, mu tuub tuub gu sell, jéggulu suñu borom, jéggulu goo xamante ni dana làmboo ak mboolem sart yi nga xam ne moom la jéggulu laaj. Su ko defee suñu borom mën ko jéggal mboolem ay bàkkaaram. Waaye du caage ne am at bu génnee dañoo war a bég wala dañoo war a kontaan, déedéet. Waaye bind yañ ci war a jàngee mooy ñu bàyyi xel ne suñu dund am na lu ci wàññiku loo xamante ni dootul dellusi ba faaw. Moo tax waykat ba waxoon ne: inna la nafraxu bil ayaami naqtauha wa kullu yawmin mada juz'un min al umri. Mu ne ñun de ñi ngi dog bis yi muy dem rek ñuy kontaan, te fekk ne yoo bépp bis boo xamante ni dem na ci bis yi, ab xaaj ci suñu dund dem na. Ni ko alxasanul basri daan waxee, àdduna moom ñetti ñetti fan la: démb ak tey ak ëllëg. Démb weesu na, tey ci nga nekk, gaawal def ci li nga ci mën a def balaa romb di jàll. Ëllëg it ñëwagut, wóorut ba xam ndax dana la fekkam déet. Kon loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Di dellusiwaat nag ci seen émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy at tarbiyatu bil himma, muy yare bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon yar ay taalibeem, jaare ko ci yitte ju kawe te yonent bi alayhi salaatu salaam digaloon ko ko. Ñu ci ànd ak yéen ci seen télé bi di Touba Vision. Tey ji war a doon suñ juróom-ñeenteelu jataay. Jataay yi jàlloon biñ tàmbalee ba léegi, ñi ngi jël lenn ci ay dénkaane yoo xamante ni sëriñ bu mag bi moo ko doon dénk lenn ci ay taalibeem. Mu doon dénkaane yoo xam ne niñ ko baaxoo waxee rek, làmboo na ay njariñ yoo xam ne nit ki mën na cee jariñu ci ak dundam, waaye mën na cee jariñu tamit ëllëg yawmal xiyaam su fekkee ne jëfee na ko. Mu doon dénkaane yoo xam te ni day làmboo ay ndigal ak ay tere. Tey jii nag ñu tànn dénkaane boo xam ne dénkaane bu am solo la, mooy wasiyatun lil Muxtaar ad-Daymaani, muy dénkaane boo xam ne sëriñ bi daf ko dénkoon kenn ci naari gànnaar yi, turam di Muxtaar ad-Daymaani. Muxtaar ad-Daymaani nag mën naa jamtalu mu nekk Muxtaar yu baree bari, ndax xam nañ ne sëriñ bi foofu ci gànnaar amoon na ay taalibe yu bari yoo xam ne seen tur moo nekkoon Muxtaar. Kon buñ demee ci wasaaya bi nga xam ne waa Rawdu Rayaahin ñoom ñoo ko dajale, te dénkaane bi rot ci xëtu 122, Jàpp 124, wala ci majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Mouhamad Diagne moo ko dajale woon, dénkaane bi rot ci 145 jàpp 146, wala diwaanu Silkil Jawahir bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moo ko dajale woon, dénkaane bi rot ci xëtu 646 jàpp 647. Buñ demee ci wasaaya ci suuf, xaamis bi mooy mbicc yi nekk ci suuf, dañuy wax ne sëriñ bi amoon na ay murit yu baree bari yoo xam ne ci naari gànnaar yi lañ bokkoon. Seen tur nekkoon al Muxtaar, waaye nag ci dëgg-dëgg xamuñu ban Muxtaar la sëriñ bi jubloo dénk fii nii. Xëy na mën naa jamtalu mu doon al Muxtaar Ibnu Mahmudan Ibnu Muhammadan Ibnu Muxtaar al Fadali ad-Daymaani, mi nga xam ne yaayam mi ngi tudd Maymunatu bintul Muxtaar Ibnu Baydax ad-Daymaaniya. Moom moomu di kenn ci naari gànnaar yi nga xam ne waajuram daf ko jébbaloon sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, mu doonoon taalibeb sëriñ bi. Moom moomu muy Muxtaar moomu ñu tudd, maamam jàngal na sëriñ bi lenn ci lu mel ne usul wala lu mel ne ci mantiq ci jamono yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi nekk Njaañ, te sëñ Mouhamadul Amin Diop ad-Dagaani juñu ko ca Irwa un Nadim. Moom bi mu faatoo ñu ngi ko denc ci bàmmeel bi nga xam ne, wala bàmmeel yi nga xam ne moom la ñuy wax Biiru Saada. Biiru Saada nekk foofu ci Murtani, ci wetu Nouakchott ak Boutilimit. Moom doonoon na koo xam ne borom xam-xam bu mag la woon, doonoon tamit ku siiw ci ay karaama, doonoon ku siiw ci ay xarbaax. Waaye tamit mën naa jamtalu dénkaane bi sëriñ bi dénkoon ko Almuxtaar Ibnu Baydax Ibnu Nasik ad-Daymaani mi nga xam ne mi ngi faatu 1309. Moom moomu borom xam bu mag la woon, taalif na ay téere yu baree bari, doonoon na tamit ku géeju lool ci fànn xam-xam yu baree bari. Moom digganteem ak sëriñ bi relation yu rafet moo ci doxoon, mu bëggoon sëriñ bi lool mbëggeel gu tar. Kon daal ñaari Muxtaar yooyu xëy na mën naa jamtalu mu doon kenn ci ñoom ñaar sëriñ bi doon ko dénk dénkaane bu am solo bi. Waaye lu ci mën di am, moom turam moom rod na ci biir dénkaane bi. Kon ñu xam ne Almuxtaar ad-Daymaani moom la sëriñ bi dénkoon dénkaane bi ñuy waaj a andi. Sëriñ bi daal di koy tijjee ni mu baaxoo tijjee ay dénkaaneem, mooy bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mooy tudd turu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, daal di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ginnaaw bi ci la wax ne: alayka ya muxtaaru bi ijtihaadi fi kulli saatin ala rasaadi. Nga xam ne ni mu ko tijjee dénkaane la: alayka, maa ngi lay dénk yow Muxtaar ngay góorgóorlu, maa ngi lay dénk ngay farlu ci waxtu yépp. Waaye ci lan ngay farlu? Mooy ala rasaadi, ci ak njub. Kon Muxtaar ad-Daymaani, dénk naa la waxtu wu ne na ngay góorgóorlu ak a farlu ci ak njub. Loo man rek ci ak njub, loo xam ne da nga koy def wala loo xam ne da nga koy wax, loo ca mën a def nga bàyyi xel ne loolu doyut, nga di ko gën di yokk, di gën di farlu, di gën di rëbb ak njub. Ndax ku ne xam ne ne ak njub mooy liy jariñ nit àdduna, waaye mooy liy jariñ nit ëllëg yowmal xiyaam. Ndax alxuraan sax buñ dee xool, suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne ak njub la, waaye ñan lay jariñ? Mooy hudan lil muttaqiin, ak njub la ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ bi daal di ci teg ne: walaazimi taqwa warum taalluma wala tukathir laiban fatandama. Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk na nga taqoo ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te gis nañ dénkaane yi niñ ko waxee woon, mooy daanaka sëriñ bi ragal Yàlla néewaana mu dénk ab murit wala ab taalibeem te du ko dénk lu ca jëm. Taxaw nañ ci ay yoon yoon, wax nañ ne ragal Yàlla mooy jëfe ndigali suñu borom, bàyyi ay tereem, moo xam muy wax wala muy jëf, lu nëbb wala muy lu feeñ. Seydina Aliyu daan ko firee: al amalu min al jalil, al xawf min al jalil, wal amalu bi tanzil, wa rida bil qalil, wal istidaad li yawmi rahil. Mooy nit ki ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi aji màgg, nga xam ne lépp lu màgg lu ne suñ borom moo ko gën a màgg. Waaye tamit di jëfe li nga xam ne moo rot ci alquranul karim, di ay ndigal ak ay tere nga koy bàyyi. Waaye tamit doy loolu la sa borom Wërsëgale, donte ne dafa néew, waaye tamit di waaj ak di préparer bis bi nga xam ne ci ngay wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ko kon yow Muxtaar, maa ngi lay dénk na nga ragal Yàlla, waaye maa ngi lay dénk tamit na nga doon koo xamante ni da ngay sàkku xam-xam, na ngay sàkku xam-xam waxtu wu ne. Xam-xam bépp boo xamante ni dana am njariñ it, na nga cay góorgóorlu di ca farlu. Waaye maa ngi lay wattanikuloo ngay baril fo, ndax fo kat boo ko barilee rëccu rek la lay jural. Ndax ku ne xam ne ne sëñ bi radiyallahu taala anhu moom léppam da koo teg ci lislaam, léppam da koo teg ci yoon. Lépp luy fo ak caaxaan, képp koo xam ne day wuyoo sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, war ngay wattaniku di ca soobu wala di wattaniku di ca dox di ca jëm, ndax moom fowut foluwul. Kon képp koo xam te ni yaa ngi yor say caaxaan wala say fo di ko askanelee sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, bàyyil xel ne loolu moom daa wuute ak njàngaleem sëriñ bu mag bi. Tey ki nga xam ne day nekk ci ay fo ak ay caaxaan, lim koy jural mooy reccu ci àdduna, waaye lim koy jural mooy reccu ëllëg yamal xiyaam. Mu daal di ci teg ne ko wasbir alal balaa'i wa taxaddudi wa dum ala sukuuti wa tajalludi. Maa ngi lay dénk yow Muxtaar, na ngay muñ ci mbooleem balaay, mbooleem musiba yi nga xam ne day wàcc di dal sa kaw di ay natt. Maa ngi lay dénk na nga koy muñ, ndax musiba wala balaa wala tiis wala natt, suñ borom bu ko wàccee ci ab jullit, lim ci jublu mooy nattu ko ba xam fan la ak ngëmam toll. Fekkee ne suñ borom daf koo teg am natt wala balaa wala tiis, mu muñ ko muñ gu dëppoo ak ni ko suñ borom santaane, suñ borom dana ko yokk ay daraja, waaye dana ko yokk ay maqaama. Su fekkee ne nag muñul, lam koy jural mooy ay coona ak ay tiis ak ay mettit. Moo tax balaa moom mooy mataaya saalihin. Mboolem nit Yàlla yu baax yi dañuy jaar ci ay nattu, dañuy jaar ci ay tiis, dañuy jaar ci ay balaa ba darajaat yi nga xam ne moom lañ am ñu man koo am. Sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu doy na ci sëkk firnde. Ku ne xam ne ne li ko suñ borom teg ci ay nattu, li ko suñ borom teg ci ay tiis, li ko suñ borom teg ci ay balaa, kenn xamul nu mu toll. Doy na sëkk dëkkam bi ñu nekk di Touba, nga ne mooy dëkk bi mu gënoon a bëgg, bi mu ko sancee am fi luy tolloog 7 at. Bi mu génnaatee ci dëkk bi, bi mu fiy dellu siwaat mooy guddik 20 fan ci weeru Tamxarit wii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha woote woon, ñu koy dundal di ko màggal. Nga xam ne bokk na ci bis yi gën ci ay bisam, te Touba la gënoon a bëgg, ñu génnee ko dëkkam bii. Kon loolu musiba ak balaa ak ay natt ak yu mett yu tiis dal na ci kaw. Te mbooleem nit Yàlla yépp tamit, boo jàngee seen histoire, da ngay gis ne ay balaa ak i tiis ak i natt suñ borom daan na ko teg ci seen kaw, ñu koy muñ. Ba ca Murtani sax am na balaa boo xamante ni naroon naa wàcc, sëriñ bi gàttanu ko: inna hada balaaun kaada an yaqa'u ala nnaas fa xammaltuhu alayhim. Li balaa la bu naroon a wàcc ci nit ñi, moom sëriñ bi mu yanul leen ko. Gis nga xam ne daan yanul balaa ñeel doomu aadama yi. Kon li muy wane mooy nit ki balaa faw mu koy muñ. Waaw, te boo ko muñee rek daal di muñ. Liñ naan ku muñ muñ. Waaw, ku muñ da nga muñ. Waaye nag képp koo xam te ni muñul, pour mu muñ dana jafe lool. Te suñ borom nee na inna Allaha maa sabirin, Yàlla ànd na ak way muñ yi. Moo xam dañuy muñ ay balaa, moo xam dañuy muñ ay tiis, ak façon balaa bu mu mën a doon, moo xam muy balaa bu dal sa kaw, suñ borom jox la alal ba mu yàgg jekki-jekki jël ko, loolu am nattu la. Wala suñ borom jox la njaboot jekki-jekki jël ko, wala suñ borom defal la loo xam ne lu rëy la, jekki-jekki rocciwaat ko ci yow. Yooyu yëpp ay xeeti balaa la yoo xamante ni dana faral di gaar doomu aadama. Waaye na ngay muñ ak néew doole ak lompañ. Saa boo nekkee ci ak néew doole wala nga nekk ci ak lompañ, na ngay muñ te bàyyi xel sa borom, xam ne kat moom moo la ko teg, te saa su ko bëggee dindi mën na ko dindi. Mu daal di cay teg ne wadum ala sukuuti wa tajalludi. Yow Muxtaar ad-Daymaani, maa ngi lay digal na nga sax ci noppi, na nga sax ci noppi. Noppi ci lan? Lépp loo xamante ni amul njariñ bul ko wax, ndax lislaam dafa digal jullit mu taqoo ak noppi, waaye nag ci loo xam ne du ko jural njariñ, loo xam ne du ko jural njariñ. Waaye lépp loo xamante ni xëy na soo ko waxee suñ borom bindal la ci tiyaaba, loolu moom lislaam noppiloo wula ca.
Jàng alquran, ku ne xam ne lu baax la, boo ko defee suñ borom bind la ci tiyaaba. Nekk di def ay awraat, di tudd Yàlla, yooyot lu baax la. Digle lu baax ak tere lu bon, looloot lu baax la, loolu du kenn waru cee noppi. Waaw, koo xam ne daa gis loo xam ne lu ñaaw la, moom daf ko war a dénoncer, daf ko war a dindi. Te yonent bi waxoon na: man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Ku gis ci yéen, gis nag la wax, ku gis ci yéen loo xam ne lu ñaaw la, moom lislaam gërëmu ko, lislaam bëggu ko, na ko dindi. Ci lan? Ci làmmiñam. Am na ñoom te li wax rek lañ man ngir naqarlu, ngir mettitlu. Way la na ko dindi ci loxoom. Loolu ñi nga xam ne ñoo yor kilifteef, président yi wala njiit yi wala xeet yu ni mel, ñoo mën a dindi ci loxo. Waaw, su fekkee ne ñaar yooyu mënu ko, na ko naqarlu ci xolam. Mu ne loolu mooy ngëm gi gën a feebal. Kon loolu dañ cey déggee ne am na ci yuñ war a noppi, waaye am na ci yoo xam te ni ab jullit waru caa noppi. Ndax rod na ci asar ñu ne as-saakitu anil xaq saytaanul axras. Ki nga xam ne daa gis dëgg, mu wér ne lii dëgg la, mu war caa wax noppi ca, mooy saytaane ju muuma. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon buñ ne noppi mooy lépp loo xam te ni du la jural njariñ, moom da nga caa war a noppi. Waaye lépp lu lay jural njariñ, boo ko waxee jariñu ci sa digganteeg sa borom, wala jariñ ci doomu aadama yi, jariñ ci sa bopp, loola moom da nga ko war a wax. Waaye maa ngi lay digal yow Muxtaar, na nga doon ko am da ngay taqoo ak tajallut. Tajallut mooy di muñ muñlu, di feeñal ak muñ waxtu wu ne. Waaw, di muñ muñlu, ndax muñ doonul lu yomb. Waaw, léeg-léeg nit ki day tàggat bakkanam di muñ muñlu ndànk-ndànk ba suñu borom subhaanahu wa taala def ko mu mën a muñ la nga xam ne moom la borom bi teg ci kawam. Sëriñ bi daal ci teg ne ko: in tajtahid fil ilmi waqta sigarik tanal maqasidaka waqta kibarik. Su fekkee ne yaa ngi góorgóorlu ak a farlu, yow Muxtaar, ci xam-xam jamono yi nga doone ndaw, am jot, mën a takk, mën a jàpp, mën a mokkal, am doole lool, boo góorgóorloo ci sàkku xam-xam ci jamono jooju, la nga doon sàkku ak la nga doon bëgg ak la nga doon mébét, bis boo demee ba doon mag, da nga ko am tey dana jàpp ni ci yow. Kon dañ koy déggee ne jàng jamono ji nga xam ne ci la nit ki doonee ndaw dëgg-dëgg mooy posé bi nga xam ne bis bu ko rawee rek, ngir mu mën a xam dana jafe lool ci moom. Moo tax nit ki jamono jim nekkee ndaw te bëgg xam-xam, bëgg cee géeju, na profitoo gaaw sàkk ko, ndax kat ay jamono dana ñëw ci kanam, na nga ko bëggee doo ko mën a amee noonu. Xat-xati àdduna dana ñëw, yeneen tamit ay responsabilité gàll saw loos ba li nga bëggoon ci xam-xam doo ko man. Kon jamonoy ndaw jamono la ju am solo joo xam ne nit ki lim bëgg a am dëgg-dëgg foofa la ko war a mën a amee, waaye bu ko sàgganee ba mu jàll rek, ngir mu am ko dana jafe lool. Kon loolu ñun ndaw ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne jamono la joo xam ne kenn waru koo sàggane bàyyi noonu rek mu daal dem. Walasta taxwi axil madaya ma lam tudim sabran ala razaya. Mu ne ko yow sama mbokk, yow Mahmoud, maa ngi lay xamal ne ay may ak ay ngëneel doo ko am mukk fi wëg doonoo koo xamante ni da ngay sax di muñ ci ay coona ak ay tiis ak ay musiba ak ay balaa ak ay mettit yoo xamante ni suñ borom daf koy teg ci kaw, da koy teg ci sa kaw. Kon nit ki bëgg a am ay ngëneel, bëgg a ràññiku ci àdduna, yoon wi gën a gaaw mooy mu doon ab muñkat, mu doon ab muñkat. Ndax kat waxoon nañ ko sànq, Yàlla ànd na ak ñi nga xam ne ñooy muñ nattu yi ak ñiy muñ tiis yi ak ñiy muñ balaa yi. Mu daal di cee teg ne sabran jamilan la takun kasula innal kasula la yasuudul jila. Muñal ak muñ gu rafet, sabran jamila day mel ne foofu maf'ul mutlaq la, ñu xasaf xaamil mooy isbir sabran jamila, na nga muñ ak muñ gu rafet, na nga muñ ak muñ gu rafet. Ndax nit ki mën naa muñ, waaye na muy muñee mën naa ñaaw. Waaw, muñin wu ñaaw nag moom doonul lislaam bëgg, waaye muñ gu rafet la lislaam bëgg. Waaw, léeg-léeg dem ba nga xam ne ñàkk pexe rek moo ca des, nga ne naa muñ, foofu moom da ngaa ñàkk pexe moom, waaye boo amoon meneen pexe da nga def leneen lu wuute ak la nga bëgg a def dëgg-dëgg. Mu ne ko nag laa takun kasula, bul nekk di ko tàyyel, bul nekk di ko tàyyel. Ku ne xam ne tàyyel jikko ju bon la ci doomu aadama, waaw, rawatina ab jullit, rawatina ab murit.
Te mbooleem sëriñ su baax yi, bokk na ci jikko yi nga xam ne dañ ko doon dindi ci seeni taalibe mooy tayel. Tayel moo tax boo gisee sëriñ si bu ñuy yar seeni taalibe, ñu leen di yar, di leen liggéeyloo liggéeyloo yu metti, di leen jox ay dog ak di leen jox ay turi Yàlla yoom te dañ koy zikkar ak yu ni mel. Loolu lépp liñ ci jublu mooy waxtu wu ne ñu ne ci dara lu leen di jariñ, bañ a doon ñoo xam te ni dañuy tayel. Ndax kat ki tayel du kawee ak maasam mukk. Léeg-léeg nit ay moroomam yépp danañ ko raw. Lan moo koy waral? Mooy tayel képp moo koy waral. Waaw, ñee dañuy am ak cawarte, am actif lool ci di def, moom mu toog fi mu toog rek di mébét naan aka neexoon, aka neexoon, aka neexoon. Kon tayel doon na loo xamante ni lu mën a lor nit la. Te yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci yim daan muslu, bokk na ci yim daan muslu mooy tayel. Yonent bi daan na ko muslu. Waaw, buñ ci doon joxe misaal rek mooy njaq su am ndox tiim la, te mu wér ne la yow mën ngaa naan te bëgg ngaa naan. Waaw, waaye tayel tax ngay mébét naan ah, ndox mii de aka neexoon ma man cee amub kaas wala xeet yu ni mel, te boo jugoon yootu ko rek daal di koy jot. Waaye tayel tax yow nungu woo jug yootu. Kon fik jugoo ba yootu doo jot la nga bëgg. Ki tayel it ci àdduna noonu lay demee. Dana am loo xamante ni lu ko jege la, nga xam ne bu doxee tuuti rek wala bu góorgóorloo tuuti rek daal di cay jot, waaye ak tayeelam tax loola du ca mën a jot. Kon loolu doon lu mat di bàyyi xel. Wanaa i kullama nahal jalilu wasiq bi ma jaa bihi rasulu. Yow Mahmoud, maa ngi lay digal na ngay sori lépp loo xamante ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf la ko tere. Lépp lu la Yàlla tere, bul ko jege, nanga ko sori. Ndax dañuy wax naan usulu yoon dañuy wax naan maa yu addi ilal xaraam fa huwa xaraam. Lépp loo xamante ni nit ki su ko defee mën na koo yóbbu ci lu araam, loolu daa araam. Mën naa bañ a araam jëmmi loola, waaye bu la wéree ne boo ko defee mën na laa jàllale ba nga àgg ca lu araam, kon loolu dañ koy jàppee lu araam. Comme li naan maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Loo xam ne farata mënu cee matee lu dul ne ca moom lay jaare ba mat, kon loolu des koy jàppee mu doon farata, comme njàpp wala laab ngir julli mën a jaar yoon, faaw da koy jiitu, faaw da koy jiitu. Kon yooyu doon lu mat a bàyyi xel. Waaye na nga doon ko am te ni da ngay am confiance ci li nga xam ne moom la la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil. Mooy lépp lu yonent bi andi jëlee ko ci boromam, loolu da nga caa war a am confiance. Ndax lan? Yonent bi lépp lu mu ñu andil kat ci boromam la ko jëlee. Te wa ma yantiqu anil hawa, yonent bi da waxee bànneexam. In huwa illa wahyun yuha. Mooy waxam jooju waxyu la boo xamante ni suñ borom moo ko waxyu, mu war koo jàlle ci jaam yi. Te suñ borom nee woon na wa ma aataakum rasulu fa xusu, lépp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil na ngeen ko jàpp. Wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lu mu leen tere tamit na ngeen ko bàyyi. Mu daal di cay teg ne ko wala tusaahib gayra man yursiduka wa naa i kulla saahibin yuhlikuka. Yow Mahmoud Addaymaani, maa ngi lay digal na ngay wattaniku di ànd ak koo xamante ni du la gindi di la teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Kon koy àndal na doon ko am te ni da lay gindi di la teg ci yoon. Même sëriñ bi nga xam ne sax da ngay jaayante ak moom, daa war a doon ko am te ni dana la mën a gindi teg la ci yoon. Waaw, ndax lañ naan ku jokk ci ku egg da nga egg, waaye ku jokk ci ku eggul doo egg. Waaw, fekkee ne da ngaa bëgg a jëm Dakar, dem fekk oto boo am te ni dafa paan, nga daal di cay yéeg, te yow yàkkamti bëgg a egg, boo tardee yaa tardeel sa bopp. Waaw, boo bëggee dem te mu wer ne la da ngaa yàkkamti, da ngay xool oto bu baax bu jag boo xam ne moom da lay wer ne moom yoon wi mën na caa bañ a yàgg, su ko defee nga yéeg ca ngir gaaw a àgg. Waaye bëgg a egg te yow yéeg ci loo xamante ni mënoo caa jaar ba egg fa nga jëm, loolu ab gàllankoor lay jural. Moo tax sëriñ bi daal di ciy teg loolu, daal ne ko bul ànd ak kenn ku dul ne koo am da lay gindi di la teg ci yoonu jub. Waaye wattanikul bépp àndaale boo xamante ni daf lay sànk. Képp koo xamante ni boo àndeek moom mu sànk la, jëlee la ci mbaax yóbbu la ci lu bon, na nga koy wattaniku. Lan moo tax mu ne id rubba xumrin qad gada nabila bi soxbati saalixi laa tamila. Baraana nga gis koo xam ne moom ku réer, koo xam ne daanaka moom mbir yi sax testewu ko, Koo xam ne ku gàtt xel mujj doon ku yeewu, ku muus, te dara wërlu ko lu dul ànd gi muy ànd ak nit ku baax koo xamante ni du jeng mukk, fa muy teg tànkam mooy yoon wa nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Li mu bëgg a wax mooy baraana nit koo xam ne ku xamul dara la, tegu ci aw yoon, fekk na ka muy àndal moo ko sóob ba mu tegu ci yoon wu baax. Waaye wa rubba saalihin gada dhalila bi soxbatil ahmaqi dhar jahula. Mu ne baraana waa ju baax ju sell ju ñu xam ci aw yiw ak mbaax ak jëf ju baax, mu mujj doon ko torox, ku suufe lool ci ay jëfam ak ay waxam, te dara waralu ko lu dul ànd ak koo xamante ni ku gàtt xel, ku koy sànk bam sànku mel ne moom baa sax mu raw ko. Sëriñ bi daal di cay teg ne zar jahula, képp koo xamante ni dafa réer, yow Mahmoud, na nga ko fi bàyyi, nekk fi ñukk te ànd ak ku xam, ku tegu ci aw yoon. Ndax kat gumba mënta wombat njàccaar boroomi bët, loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Kon ki réer xamul, nga bëgg a ànd ak moom ngir mu wommat la, sëriñ bi nee na na nga koy wattaniku. Mu daal di koy tëjee wa kun mutawakkilan ala rahmani, wala kun mutawakkilan ala rahmani fi kulli waqtin yaa fata daymaani. Yow Mahmoud ad-Daymaani, maa ngi lay dénk na nga doon koo xamante ni da ngay wàkkirlu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, na nga wéer sa mbir yépp ci Yàlla. Te suñ borom waxoon na ci alquranul karim: wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut. Yow yonent bi alayhi salaatu salaam, na nga wéeru ci Yàlla mi nga xam ne day dund te du faatu. Kon na nga wéeru ci Yàlla mi aji dund, moom mi nga xam ne mooy aji yërëme ci waxtu wu ne. Yow cam si nga xam ne yaa ngi bokk ca giir ga ñuy wax ad-Daymaani. Mu daal di koy tëjee subhaana rabbika izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon gis nañ ne dénkaane la boo xam ne guddul, làmboo na ay dénkaane. Digal na ko muy farlu ak a góorgóorlu ci ak njub, digal na ko mu taqoo ak ragal Yàlla ak di sàkku xam-xam ak di wattani ko fo, digal na ko muy muñ mbooleem balaa yi ak mbooleem ak lompañ, digal na ko tamit muy taqoo ak noppi, digal ko muy góorgóorlu ci xam-xam jamono jim nekkee ndaw, digal ko tamit muy wattaniku lépp loo xamante ni suñ borom daf koo tere, tey di doyloo lépp loo xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam andi na ko jëlee ko ci boromam. Digal ko muy ànd ak koo xamante ni ku jub lay doon, ku koy orient di ko teg ci yoonu jub. Wax ko tamit ànd ak ku dëng lam koy jural ak ànd ak ku baax lam koy jural. Tëjee ko nag mu doon koo xamante ni day wéer ay mbiram yépp ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon dénkaane boobu mooy dénkaane biñ andi woon. Lu ci leer ci Yàlla, lu ci dëng ci doomu aadama la ak mat dem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.